Asalaamaaleykum internet seen xibaar TV, bàyyi nañ ci jàmm. Ablaye Mbodj mii de nekkul ci jàmm. Ku jël 12 millions misé ko ci xbet, loolu de war na leen a bett. Waaye di leen wax nag, bala ñuy dugg ci histoire bi, dañ leen di wax: yow mi nga xam ne abonné go, demal nga abonné, bës cloche de notification bi te nga def sa commentaire. Dañuy ñaanal nag suñu équipe nationale bii, seen match bi dox ci diggante Côte d'Ivoire, ñu gañe ko ci ndam lu rëy. Di wax ne manko wuti ndam li. Ñu dugg nag ci histoire Abdoulaye Mbodj. Histoire bi mu ngi amee fële ci Louga, muy dëkku Moustapha Diop di le ministre maire. Xale xaalis kii de am na xaalis, ndax Ablaye Mbodj bu mënee jël 12 millions misé ko ci xbet, kooku de ñàkkul. Te nag dañ daan dégg ñuy wax ne jeu de hasard, maanaam carte wala PMU, ki koy def mooy ab góorgóorlu kuy daw dépense. Ndaxte kii nga xam ne mooy Léopold Sédar Senghor, di ancien président bu Sénégal, daf daan wax ne jeu de hasard ëppal si wóorul, waaye ñàkk koo def tamit kon wóorul. Waaye kii di Ablaye Mbodj, li mu def tamit wóorul, ndax kii nga xam ne mooy Ablaye, gannaaw ba mu misé 500 francs ci xbet, dafa gagné 12 millions. Moom nu mu def 12 millions yi? Waaw kay, looloo jaral laaj, ndax kii di Ablaye kat moom ay atam mu ngi tolloon ci 30 ans, mu daan def li nga xam ne mooy peintre. Gannaaw dëkk bi dafa dëgër te ñépp nag ñooy dugg ci naar bi pour war me see mën a gañe seen wërsëg. Loolu moo ci duggaloon ki nga xam ne mooy Ablaye, muy jouer xbet, daan ci gañe ay somme yu ndaw. Waaye nag ba mu demee ba miser, gañe gros lot bi muy 12 millions, ñépp di ko félicité. Ñii naan Ablaye moom de génn na ci peinture, ñii naan Ablaye dootul nekkati manœuvre di liggéeyal kenn. Waaye Ablaye mii nag, xam naa ne moom jeexal rek lañ koy mujj di tuddee, ndax ko yoroon 12 millions, même pas 6 mois mu jeexaat, kooku da ngaa jeexal. Ndax Ablaye, bi nga gañee, lan moo la tee nga dem jënd ay peintre, ay siwo peintre? Boo demoon Sénac signé fa contrat, di nga mën a ubbi sa benn magasin, di gañe ay marché, di jaay li nga xam ne mooy siwo peintre enduit wala unilatex, ndax loolu doon na la jox xaalis. Wala sax nga génn Sénégal gii nga xam ne dafa metti lool, dem Europe def immigration, ndax say moroom rek ñoo ko fiy def. Waaw, dem dooni moodu moodu, su ko defee nga yónnee seen waa kër. Bu boobaa danañ la jaaraama wala ñu ne la waaw góor, ndax booba yow mii Ablaye di nga yëg ne sax tekki nga te xbet defal na la mbir. Waaye nag li nga def moo bett ñépp, ndax yow 12 millions yi bi nga ko gañee, naka nga si def? Ablaye daal mooy ndaanaan. 12 millions yépp la jëlaat dem miser waat ko si xbet, di g di g topp mbir mu muy neex. Xam naa Ablaye naan dinaa war a mën a gañewaat 100 millions wala 50 millions, te xamul ne nag Ablaye kii di chance moom benn yoon dong la lay ñëwal. Su la dikkaatalee rek, xamal ne wërsëg wu yaatu moo dal sa kaw. Ndax Ablaye jël na 12 millions yi di si jouer, nee na jënd na si kër, benn terrain, waaye terrain boobu de kenn gisu ko. Li tax nag cooli dox ba dugg suñu nopp, loolu lañ leen di wax. Ndax kii di Ablaye, gannaaw ba mu gañee 12 millions, moom dafa amoon benn compte Wave boo xam ne mook benn xaritam ñoo ko bokkoon. Xarit bi daf koo joxoon code bi, Ablaye xamal ko lépp, mu doon waayam. Waaye nag kii di Ablaye, ba mu jéewee li nga xam ne mooy xaalis ba mu gañe woon ba mu jeex nag, dafa laal li nga xam ne waru ko woon a laal. Loolu la ñuy wax laal laa làkkee. Moo taxit lakk na ko, ndax Ablaye kat kii di xaritam bi amoon na ci moom confiance, jox ko compte Wave ñuy partager lépp. Waaye dafa jël li nga xam ne mooy xaalisam, retire ci 150 000, dem jouer ko. Waa ji nag bi mu constaté fee yi, xam ne ki ko jël nag mooy Ablaye mii, moom deful lenn, boolew ci wax ju bari, dafa dem dugal benn plaintam, xam ne kii kat xaritam bi daf ko trahir, porté ko plainte, ñu yóbbu ko tribunal grande instance bu Louga. Waaye kii di Ablaye nag, biñ ko laajee ci mbir yi, mu ne moom xaalis ba yépp daf ko jouer li nga xam ne mooy xbet.
12 millions ya mu gañe ak 150 000 yi nga xam ne tamit waajee ko jox. Kon de Ablaye nag, dugal nga sa loxo ci hasard de, def nga loo xamul tamit. Xbet ku ko moytuwul dana la bett, ndaxte lii nga xam ne moom la ko tubaab bi tënkee doon na loo xam ne ay algorithme la, te algorithme yooyu nag moom pour nga gañe, naar bi day gañe ba doyal, soxla soog laa jox nga gañe. Moo tax loo def Yàlla may la nga gañe si, xoola si investissement boo ko dugal, waaye bul ko jël di ko jouer waat. Loolu nag moo dal Ablaye. Da ngay yeewu di yeete, looloo waral Ablaye ñu lay yee ak ku mel ne Ablaye. Bés boo demee ba gañe, xam ne chance bi wuyu na la, jëlal sa compte nga désactiver ko, dem xoole leneen loo def, ndax xbet kat ki koy jouer moo war a doon ki nga xam ne dafa nekk dans le besoin. Waaye ku xëy sa dépense di mat, sa ndékki di mat, sa añ, sa reer, sa ndékki, te nga am salaire bu doy, yaakaar naa ne waroo mën a jouer li nga xam ne mooy xbet, ndaxte bañ koy teg di ko tënk, dañ koo def pour mu doon noflaay si nga xam ne dañoo ñàkk, war a mën a am yaakaar ne war nañu mën a am feneen foo xamee ne war nañ fa am beneen revenu. Su la Yàlla defalee ba nga dem ba nga gañe nag, kon war ngaa mën a xam ne yow mii Yàlla ubbil na la chance, wërsëg boobu nga xam ni nga koy saisiree. Bés boo amee nga tijji say entreprise yu ndaw a ndaw, moo xam da ngay jaay wala point de transfert, wala nga jënd ay jakarta, wala sax nga dem investir sa xaalis si li nga xam ne mooy bourse yi. Xool li nga xam ne mooy Sonatel wala SDE, nga jënd fa sa part. Su ko defee ëllëg xaalis boobu dina la jula ay revenu yoo xam ne doo soxlawaat leneen bay dem naan yaa ngi dugg ci ay jeu de hasard. Kon nag Ablaye, li nga xam ne def na ko jural na ko kaso, ndax 3 mois la am condamnation, 3 mois ferme. Su ko defee nag ñu leen di wax ne yéen ñi nga xam ne yéen a ngi gañe, bu ëllëgee histoire Ablaye bii na leen yee ba du ngeen jëlaat xaalis bi di ko dugalaat ci xbet. Moo tax nag Ablaye mii li mu tëdd kaso mën naa am dina ko yee, waaye nag ñu ngi ñaan bu mu yàq dara ci diggante xaritoo bi mu amoon ak waayam bii, te xam ne rek xbet moo ko trahir, te naar bi moom yàgg naa trahir, ndax ñi muy jooyloo moo gën a bari. Xibaar bi nag ñu ngi ko jëlee ci Dakar Info, mu jaarale ko ci GScom, ñu ñëw fii di leen ko tegal pour ngeen xam mën see jàngee. Kon bul fàttee abonné te nga like, def sa commentaire.